Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf ci seetaan beeg topp bi. Xanaa di leen ñaan rek ngeen wéy di abonné, ñuy wéy rek di leen jox xibaar yi wér te wóor. Fii lay xewee ci seen chaîne HD 221 TV. Ba tey rek ñu dem ak yéen foofa ca diwaanu Burkina Faso. Ñu nemmeeku ne nag ab naqar akub tiis moo fa xew, ndax kat préfet bi nga xamante ni moom la ñuy dippee monsieur Kabore, moom moomu kat daanaka rek dafa ñàkk bakkanam gannaaw nag ba ñu ko dogalee rek ñoo xamante ni ay bandi lañu, ndax daal ay homme armé ba fees dell ñoom ñoo ko dogale rek. Bañ koy dogale nag mi ngi ànd ak chauffeur am ak ki nga xamante ni mooy collaborateur am. Ci noonu kii di chauffeur bi ak collaborateur bi daanaka rek ñoom rëcc nañu, waaye ki nga xamante ni moom mooy préfet bi dañoo mujj rek daal di faat bakkanam. Ci altine ji nag ci la xewoon, ba pare daal di koy sànni foofa ca àll ba. Ci noonu ñu nemmeeku ne nag ay coup d'état jotoon na am ci atum 2022, depuis 2015 ay violence yoo xamante ni ay violence jihadiste ñi ngi koy nemmeeku, rawatina sax nemmeeku woon nañ ko foofa ca diwaanu Mali ak fi nga xamante ni mooy Niger. Mu mel ni rek 8 at a ngi nii lu toll ci 10 000 ñoo xamante ni ñàkk nañ seen bakkan, nemmeeku nañ ko ci dig-digal boobule. Ki nga xamante ni nag mooy monsieur Amadou Kabore, moom kat ñu nemmeeku ne nag ñàkk na bakkanam. Noonu rek nañ ko anam ba ñu ko fekkee, ñi nga xamante ni nag ñoo doon ko wër daanaka rek ñoom yooyu ñi si yàbbi. Ci noonu nag ñu nemmeeku ne ratissage la ñu def, armée ba fa nekk ngir mën a gis sax ab kooram. Ñu nemmeeku ne foofu la ñu ko sànni ci àll bi ñuy wax Karo. Ci àll boobu nag mi ngi nekk 20 kilomètres ci digganteem ak fi nga xamante ni mooy Dédougou, di ab dëkk foofa ca Burkina Faso. Ñu nemmeeku ne daanaka rek mbir yu mel ni dañuy faral di ko nemmeeku ci dëkk yi nga xamante ni daanaka rek lii di politique bi dafay tàng jër. Ba tax na nag nee nañu ki nga xamante ni mooy préfet boobu nag nekkoon préfet Dédougou ca Burkina Faso, fas yéene nañ rek daal di amaloon li nga xamante ni mooy ay funérailles am foofa ca fi nga xamante ni mooy Tangui Dassouri ca Burkina Faso niki mercredi bi ñu génn. Ñi ñu ko xamal di waa Sénégal 7. Mbokk yi, li moo nekkoon li gënoon a fës ci seen xibaar yi. Ñi ngi leen di ñaanal jàmm, di leen jox dig daje ba suba ak jàmm, incha Allah.